Mouvement Marnaan, mouvement bi jóg ngir taxawu Daaru Marnaan gépp ngir manquement yi nga xam ne am na fi. Loolu yi tax njabootu dëkk bi yëpp jóg tëkkatoo ci benn mouvement, tudde ko mouvement Marnaan. Tey jii nag ñu demoon ci Serigne Mbacke Daba Sarr mi xalifa Serigne Abdourahmane ngir laaj ko ci ndigal. Loolu yi sababoon seenu daje tey jii ngir ñëw ziar si ko, waaye xamal ko ni nga xam ne moo tax kuréel gi sosu.
Loolooy waral ñu sosoon benn kuréel goo xam ne ñu ngi ko tuddee Marnaan, nga xam ne dañ ko tuddee woon maanaam mànkoo ànd rooti naatal sunu askan. Loolu lépp nag dañoo bëgg rek liggéey bi ñu liggéey mu am lu mu jëmmal. Moo tax ñun ñëpp tey ñu dajaloon nañ ñëw ne nañ ñëw kat, ndax li nit ku ne Sëñ Tuubaa day wax ne laa tafaalu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun fi xabooli sha'ni. Bu leen def leen lu dul da ngeen caa am ndigal, ndax ndigal mooy sartam nangu googu. Te ginnaaw yaa fi nekkal Sëñ Abdourahmane Mbacke, ñu gis la it wax dëgg Yàlla ngay royukaay ci Touba Mbacke gi yëpp, man na ne di royukaay ci àddina bépp, ndax fu ma toog rek dama la dañ la cay sagoo, fu ñu la tuddee dañ lay sagoo bu wér. Te loolu wax dëgg Yàlla gis nañ nga nekk royukaay. Ba tax na dañoo bëgg benn wet goo xam ne duñ la toog seetaan la mukk, comme ni ko laay wax, kenn ku ne am na lu la war nga jàpp ca la la war. Ñu fas yéene koo def ci dëkk bii, bu ko defee Daaru Manaan gi, ndax li mu wax ay ndaw rek ñoom ñoo war a mën a jug, ndax sëriñ bii loolu la doon ñaan. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sët yoo xam ne si ne dañuy mën a taxawal yoon wii ma fi dañ koy mën a beesal, duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Kon loolu lañ bëgg a jëmmal nag bu wér, di ba koo jëmmal nag ci benn kuréel goo xam ne dañ koy sos, ànd koog mboolem ñi nekk ci Daaru Marnaan. Duñu am xaaj, duñu am xaaj, duñu am seen, duñ ci wax xool lenn, lépp daal dañoo bëgg lépp mu jëm ci Daaru Marnaan. Kuréel gi nag li ma ko wax léegi yaatu na, am na ay borom xam-xam yu diine yoo xam ne jàng nañ diine, jàpp naa ne bu wér a wér a wér ba xam ko. Te it jàpp naa ne seenu doxalin, ndax ñi ngi bokk ci ay kuréel yu bari ci Touba gi, te jàpp naa ne ñu defe woon ko ci dëkk bi, man jàpp naa ne moom moo ñu gënal foofu. Tey loolu mooy sunu sàkk. Bari na it ay ñoo xam ne borom xam-xam, ndax ku mel ne Laay Géey mi jàpp naa ne ba jàng jotee jàng na, te ci wàllu koom-koom ku ci jàmbaar la ci wàllu xam-xami xarale yi, ak ñeneen Xaadim Njaay mi noonu, ndax defe naa mi ngi ci licence. Kon defe naa am na ñuy ndaw dëkk bi, am na ay boroomi xam-xam, am na xaaye li desoon na xëy na yëngatu gi ak booloo gi lañ bëgg na ñun ñëpp ñu boole suñu xam-xam, boole suñu doole, boole suñu xalaat ngir mën a taxawal dara ci Daaru Manaan gi.
Ndax lépp waxaale ngeen ko, ndax doxalin li ci am solo mooy yar ak i teggin. Lépp lu mu ànd lépp mën a jub, lu mu àndul nag du dara du ci jub. Kon nag noo ngi leen Yàlla ñaa ngi Yàlla àggala seen yéene ak seen i mébét, te bañ a Yàlla musal leen ci ndokk ak pakk, musal leen ci saytaane. Te ni ngeen wax rek ngeen doon la ànd gi te góorgóorlu ci bu baax a baax, ndax liggéey bu jëm ci Yàlla ak sëriñ bi moom ku koy liggéey ñoo la ciy gàttandu. Ñoo ngi leen ñaanal bu baax te ba seen yéen àgg na ngeen ko bëggee.
Ginnaaw bu ñu ziyaaree sëriñ bi ba noppi it, ki nga xam ne mooy coordinateur bi muy Abdoulaye Gueye jël na kàddu ngir xamal li nga xam ne moo taxoon ñu ñëw ci sëriñ bi ginnaaw bu ñu amee ndigalam.
Di leen xamal ne kuréelu Manko ànd rooti naatal suñu askan di Marnaan ñoo ñëwoon tey defoon benn délégation seeti Serigne Mbacke Abdourahmane muy xalifa Daarul Manaan. Kuréel gi nag yaakaar naa information bi jot na génn, muy li ko tax a jug mooy fexe ba lii di Daarul Manaan ak li ko wër muy 34 quartiers yëpp nu ñu mën a fexe ba gën a amaat reconsidération bi nga xamante ni dañ ko mas a am, gën a fexe ba li nga xamante ni ay jafe-jafe la nekk si Daarul Manaan, te mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni maanaam du responsabilité kilifa diine waaye responsabilité état bi la, nu ñu mën a fexe ba yooyu noonu ñu joyante ko, ànd booloo nekk benn ba loolu lépp ñu mën koo saafara. Ndax gis nañ ne dëkk bi coow li bari na, pëcc xew bi bari na, politiciens yi fu ñu ngi fay jógee kat ñëw, ñiy jógee gauche, ñiy jógee droite, te kenn ku nekk soo ñëwee élection tax ñu lay gis, ba élection jotee nag ba jàll doo leen gisaat, dañuy demaat donc nekk seen yitte. Ñun nag fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo, amuñu lu dul Daaru Manaan. Kon nag waruñoo xaar kenn koo xamante ni de manière temporaire lay ñëw pour jéem a maanaam nasaxal xelu waa Daaru Manaan, bëgg leen a utiliser, su paree dem nag wuti yi fi boppam. Moo tax bi loolu amee ñu nekk si benn kuréel boo xamante ni kuréel bi képp koo xamante ni ndaw nga wala ngay nit koo xamante ni maanaam yaa ngi yeewoo Daaru Manaan, képp koo xamante ni ndaw nga wala tamit muy jigéen ñëpp, dañ leen a woo si kuréel gi muy Marnaan pour ñu ànd nekk benn, fexe ba jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ñu indi si ay saafara. Loolu moo taxoon ñu ne bala ñoo def dara dañuy dem si ki nga xamante mooy kilifa gi muy Serigne Mbacke Abdourahmane, daal ko koy yëgal, ñaan ko ndigal. Bu ñu joxee ndigal ñu def ko, bu ñu digalee ñu def ko, bu ñu teree ñu bàyyi ko. Waaye suñ xel dal na bu baax a baax, ndax bi ñu ñëwee alhamdulilah rabbil alamin jox nañu si ndigal, nee nañu nañ wëyal liggéey bi. Su ko defee nag ñu ngi si woo képp koo xamante ni doomu Daaru Manaan nga, képp koo xamante ni njëriñu Daaru Manaan moo la ñor, ñu ngi lay woo ay la yéwén ci mbir mii nga xamante ni du mbirum Masamba, du mbirum Mademba. Lii ñu taxawal, taxawal ko pour X, taxawal ko pour Y, dañ koo taxawal pour Daaru Manaan, pour njëriñu Daaru Manaan.
Ndax dëkk bi kat amuñu feneen fudul moom. Kenn ku nekk mën ngaa ndamoo sa dëkk, waaye ñun tamit Daaru Manaan moom la ñuy sagoo, moom la ñuy ndamoo. Kon képp ku dëkk Daaru Manaan, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu ngi lay woo si Marnaan, muy manko ànd rooti naata suñu askan, fexe ba ñekk benn buum, fexe ba ñekk benn say woo xamante ni ñooy xàccanoo di dóoranoo lépp loo xamante ni ay jafe-jafe la ñu daat koy saafara, nekk ay défenseur u Daaru Manaan, nekk ay relais, nekk ay étincelle, nekk ñoo xamante ni tey jii képp koo xamante ni dugg nga Daaru Manaan bëgg fee def leneen su noonu, ñu nekk ay barrage. Su ko defee maanaam loolu mooy mën a tax développement daal di am.
Ñuy xamal ndaw ñi fi nekk ñëpp nag, xamal ne liggéey bi door na. Li ñu door nag mooy lépp li nga xam ne Darou Manane yelloo woon na ko te amu fi, ñu taxaw. Li ñuy wax olof, picc mënta rey jaan, waaye mën na ko reeteet ba mbooloo mi ñëw gis ko. Tey Darou Manane, ni ko Ablaye waxee, lépp loo xam ne am na ko joxe na ko, parce que tey boo xoolee gendarmerie bi fi la nekk, sapeur pompier fi la nekk, maanaam gare routière bi fi la nekk, sous préfecture bi fi la nekk, maanaam fi nga xam ne mooy porte Touba mooy Darou Manane. Mais dafa mel ne loolu rek maanaam luy romb di jàll la. Tey boo duggee pencum Darou Manane, bokk na ci penc yi gën a lëndëm. Tey boo duggee pencum Darou Manane, benn tali nekku fa. Gis nga Daaru Salaam rang-rang boobu fi nekk. Tey am na ñoom boo delee woon biir Touba fu mel ne Darou Manane am na benn rang-rang bu mel noonu ak ni mu amee importance ci dëkk bi, ñu di ko seetaan. Loolu nag dañu xamut ñàkk a xam la wala ñàkk a gis la, wala Darou Manane dafa mérito wut yi nga xam ne yeneen dëkk yi ñu ngi koy mérito. Parce que tey boo xoolee boolem penc mu nekk Touba, ab tali dugg na fa. Tey doo dugg Darou Manane ba gis tali bu fi dugg. Loolu nag dañu xamut état la, dañu xamut ñiy séddaleel ci dëkk bi la. Bu dee état nag, ñi ngi taxaw xamal ne ko nag Darou Manane léegi ñun soxlaatun ay ceeb ak ay 1000 francs, ay 2000, yooyu dafa passé. Xamal li ñu soxla, dëkk bi la ñu am te moom la ñu bëgg, moom lañ bëgg ku ko defar. Képp ku ko defar ñu ànd ak yow, ku ko defarut ñu wan la ginnaaw. Pare nan nag fi mu toll nii sunu xeex door ko di tàmbalee ci son excellence président Macky Sall ak mbooleem ñi ko fi nekkal ak bépp responsable boo xam ne APR nga bokk, di la xamal ne ñun ndawi Darou Manane jóg nañ taxaw pour contre lépp loo xam ni état mi ngi koy def, ndax gisuñu suñu bopp tey, gisuñu suñu bopp ëllëg. Amuñu lu Darou Manane, te tey mënoo taxaw duut baaraam lenn loo xam ni président def na ko fi wala ñi ko fi nekkal, lu dul ay waxi kese. Kon nag wax ji dañ see doyal. Ñi ngi leen di xamal ne élection yii, liste buñ fi taxawal dinañ taxaw contre ko. Ñun ndaw ñëpp booloo na nekk benn, fas yéene taxaw contre li nga xam ne mooy régime bi fi nekk, parce que ay la yéwén bu dee mi ngi defar tamit, ñun gisuñu lu mu ñu defal. Ñu wax ko te dee, parce que lu mu mën di dugal Touba tey, Darou Manane mën na ne bu Touba doon jëmm mooy doon bopp bi, parce que amul benn penc boo xam ni tey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul def na fa 6 weer, Maam Thierno di ko li xaamal, mu di ko jiite di fi julli. Tey Darou Manane bu doonub liggéey, ma ne li mu war a liggéey lépp liggéey na ko. Léegi nag ñun ndaw ñi taxaw nan nag tey, comme ni ko Ablaye waxee, nekk Baye Fallu Darou Manane, soxlawul lenn lu Darou Manane. Ku fi ñëw di def ay promis, soxlawul ay promis, ay actes yu concret lan soxla yoo xam ni dafa jëm ci dëkk bi. Loolu nag ñu koy tàmbalee ci président Macky Sall ak ñi ko fi nekkal ñëpp, xam ne taxaw nañ bis naka tey pour APR ak lu mu am, liste bi dinañ ko fas yéenee contre ba jusqu'à bout. Amul lenn lu ñuy ragal wala lu ñuy taxaw. Tàmbali nañ liggéey bi, dinañ taxaw sensibiliser ndaw ñëpp, ñu booloo nekk benn. Manqué ndox mi metti na, manqué éclairage bi metti na, manqué route mi metti na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni Darou Manane waroon na ko am, tey amu ci dara. Bu dee nag dañ ko yëgul, nan ñëw xool, parce que lu ne fànn kenn du ko jeex. Tey boo taxawee pencum Darou Manane, sa yaram day daw. Daanaka tey boo xoolee 1960 na pencee meloon ba léegi noonu la mel. Kon nag loolu ñuy taxaw di lancer appel képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, nga ñëw bokk ci combat bi, ñu taxaw xeex pour loolu.